Doxal.
Ayca.
Keroog àjjuma am na fu ñu taxawoon de, Njaay.
Waaw.
Mooy sàcc ba.
Waaw, sàcc ba.
Dugg ci biir kër, jot a sàcc dara, waaye da doon sa waaj a sàcc. Ba mu duggee ba ci biir kër gi.
Non, da nga koy reprendre Aba. Sàcc la boo xamante ne ji dafa ñëw gaare otom bu rafet.
Waaw. Ak chauffeur.
Dugg ci benn kër.
Ci sàcc.
Chauffeur am, waaw, ci système am. Léegi nag ba mu commencé feeñ, ba daw ci ba génn. Femme bi mu fekkee woon ci kër gi yuuxu ne sàcc yi. Waa mbedd mi daw jàpp ko, du foofu lañ jëm?
Waa mbedd mi daw ñëw.
Waaw.
Mais gis ni waaj ni mu sañsee, ñu ne ko maire kii daal mënuñu koo jàpp, ndax ni mu sañsee ak oto bi mu gaare, mun nañu jëkkoom gëm ni sàcc la. Bi mu taalee oto bi daw rek, gars yi seen xel ñaaw, ñu topp ko, dàq ko, gendarme yi jàpp ko, ñu yóbbu ko gendarmerie.
Da nga bëgg xam ndax sàcc vrai la wala sàcc faux.
Loolu kay bëgg naa mu leer ma.
Waaw, déglu.
Ayca.
Bi ma yuuxoo noonu rek, moom mu génn tamit ci kër gi, jaar si buntu kër gi, ñëw taxaw ci biti, taxaw si buntu oto bi, ne ko: "Diw, taalal ñu dem, kii wérul, kii moom dafa dof, kii maa ngi ñëw di seet jëkkëram, mu may yuuxoo sàccee. Yow lan ngay yuuxu?" Ma ne ko: "Xamoo lan laa yuuxu?" Maçon yi xool ko ak nu mu sañsee noonu, correct, gaare otoom et tout. Maçon yi ne ma: "Soxna si, kii duñ ko laal, parce que yow kii boo ñu wanul preuve bu wane ne que sàcc la, duñ ko jàpp, ndax yow kii di nga ko xool ne sàcc la." Ba ci sama maçon bi ma doon woolu, bi mu dawee ñëw, ndax dafa génnoon dem si tali bi, bi mu dawee ñëw ne ma: "Madame, lan la?" Ma ne ko: "Kii de sàcc la, dafa yëkkati xeer." Kooku ne ko: "Man di nga ma xool ne ma sàcc la? Kii jëkkëram laa doon seet, sama collègue la." Mu ne man dama ko doon sàcc. Kooku teg xeer bi. Léegi le fait que nag mu ne chauffeur bi départal nañ dem, ñu commencé di gaawantu. Maçon bi soupçonné ko rek, daw dàqe ji leen. Ñu daw génn cité bi, dem ba si gendarme yi fi ñu monté, gendarme yi jàpp ko. Ñu woo ma, ñu ñëw woo si ma, sama maçon ñëw woo ma ne ma: "Ñëwal, parce que gendarme nee na nga ñëw ñu dem gendarmerie, jàpp nañ waa ji." Ñu génn di dem di dem dem ba gendarmerie. Bi ñuy dem si, bi ñu demee ba gendarmerie wàcc, ñoom ñu dugal ko. Gendarme bi ko jàpp si boppam, je pèse bien mes mots, ñëw ba ci man ne ma: "Madame." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Kii jàppoon naa ko aan frère am sax moo ñëw génnee ko." Ma ne ko: "Ah, pour lan loolu?" Mu ne ma: "Parce que wérul." Ma ne ko: "Kii wérul?" Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Kii dara jotu ko." Mu ne ma: "Si, wérul, parce que dafa nekkoon extérieur, yàgg fa, après mu jaay bien woom yëpp, ñibbisi. Bi mu ñëwee nag mënatul muñ toog ñàkk bien yim amoon et tout, looloo tax muy wër di def lii." Ma ne ko: "Te mu ànd ak chauffeur?" Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Te fu mu dem chauffeur bi taxaw xaar ko? Kii wérul, xaw ma lan ak lan, am na nooy def, dañ koy bàyyi mu jàll." Ma ne: "Ah, xam naa kii day wax noonu kase." Ñu entendre ko, mu commencé nag di génnee ay baqata, di yuuxu foofu, di puub tubéy. Xam nga man xaw ma sàcc, kii daf ma jiiñ sàcc, dugg na fi, génn fi. Fi may defee sama déclaration ba répété waat waxu dara bi, mu ne ma: "Dara boobu noonu ngay tudd di ko tuddaat, soo ko ko joxoon ba mu laal ko si loxoom, dina vider sa kër yëpp." Ma ba joxuma ko ko. Continuer sama déclaration. Ñu dem si auto chauffeur bi ànd ak gendarme yi. Oto bi ñu ngi ko gaare si biir gendarmerie, ñu fekk fa xaalis bu chauffeur bi def si suufu fi muy toog. Déjà ñoom dañ ne woon seen téléphone ñun ñoo ko nangu. Après ñu ne gendarme moo ko nangu. Si suufu chaise oto bi ci kanam fa lañ dugal seen portable yi, ñetti portable. Sama jëkkër egsi dugg si biir, sama jëkkër dugg wax ak moom ba pare, mu ne ko: "Non, kii mënuñu ko fi téye, dama leen di libérer, parce que kii di puub ay tubayam moom mënuñu ko fee garder." Ñun bii mooy troisième fois. Première fois dama ñëw porter plainte contre X, beneen bi ñu suspecté kenn ci koñ bi, indil la ko, nga ne comme dañ ko romb nii rek mu toog, wóoluwuñ ko, loolu moo tax ñu indi ko, dañ koy bàyyi. Mais tey kii ba sama biir kër, bu dul dara, même bu sàccul dara sax, usurpation de fonction la def. Ba pare jéem na ma escroquer si affaire de xaalis wala dara. Bu dul dara sax ñu téye ko pour loolu ba lijjanti portable am ak portable chauffeur bi, ndax am na ay appel wala déet. Si laa ne nag lii léegi boo fajalee sa bopp mu indi leneen. Man léegi duma si boole wax, damay dem fi nga xamante ne soo waxee ñëpp dinañ ko dégg. Ba ëllëg tey bu ma rayoon si biir, man bu ma amee intelligence su naxanteeg moom ba rëcc si biir néeg bi, ba dem yuuxoo ba ñu jàpp ko, tey su ma amul woon intelligence boobu mu ray ma si biir néeg bi, tey bu génnee taal otoom dem, balaa ñuy ñëw fekk ma ma dee si biir kër gi, ñu ne moom de balaa ñuy enquête ba xam kan moo ko rey, fekk moom dem na yoonam. Nag suñu bopp la ñu bëgg a sauver dëgg, te man dinaa porter plainte si am ma jël, mais luy du ma ko bàyyi noonu. Te rajo yëpp dinaa fa dem, Facebook fépp dinaa fa dem, lu ma am lu ma yoon may ma jël ko.
Nee na commandant yi ren ko nag ko wax dëgg yàlla mënumaa téye kuy tuur dugub fii te jàpp ñu ko ci loxo ci poos, libéré ko. Looloo tax ñu libéré waa ji, parce que jotul ta sàcc.
Déjà benn ñaareel ba mooy moom da ko yóbbu ci yoon. Commandant bi ne ko kii wérul.
Waaw.
Ca la fa waroon a yem. Benn mooy sàccu la. Ñaar mooy dem nga ba gendarmerie ñu ne la. Kii indi nañ ko fi mais wérul. Dem ba yegg ak yow ci li ko dal. Nga war ko mën a baal na ko.
Waaw, ku wérul dina ba gaare oto bu tooy ak chauffeur.
Kii nee na.
Waaw, d'accord.
Kii ñi mu ko def bari na, waaw.
Traoré Moo Traoré nee na même waa ji moo ñëwoon ci seen kër.
Waaw. Gaare sa oto.
Lay dina demaat feneen.
Mu ngi ci Facebook bi nii, nee na même waa ji moo ñëwoon seen kër.
Moom femme bi moo wax, nee na je pèse bien mes mots. Commandant bi moo ko ne kii wérul. Du moment où commandant bi wax na lool nag, leneen loo ci dajat guddum guddal mbayum noor la.
Commandant bi ko wax de.
Xam nga moom dem na fii.
Waaw.
Waa ji nee na la moo ñëwoon seen koñ.
Waaw.
Am déet Ababacar.
Ñoom kay fi mu dem bari na.
Moo ñëwoon seen kër.
Waaw, dina demaat feneen.
Fi mu dem bari na.
Li ñu mën a wax kay mooy bu dee waa ji am nay mbokk, na ko mbokk yi téye. Ndax bu dul loolu dinañ ko rey ci àll bi. Mais avant bëgg cee nekk di yéeg ak wàcc dem gendarmerie, police ak douane ak yooyu dafay compliqué.
Beneen bi mooy Beneen bi mooy Nit ñi ñoo war a bàyyi tamit. Ana yow, ana man, ñu dugal la sa biir kër ga.
Ci ku sol
Ci mbedd mi nga dajeek moom muy jël ngay xaar say doom yu jàngi woon ba wàcc. Ana sa jëkkër? Sama jëkkër nekku fi. Soxna si li ko dal metti na, mais dem ba naan ko sama jëkkër dafa jëloon congé, tey la reprendre. Ci mbedd nit koo xam ne xamoo ko, da ngeen a daje ci mbedd yooyu wóorul.
Ensemble costume rek ñu dugal la ci kër gi. Xanaa boo solee në ba cravate da ngay dem ci biir salle bi.
Jasneer nag ñetti xob, ñetti xob bàyyi beneen xob ba ci biir oto ba génne ak ñaari xob yi ñu dugal la ci biir kër gi. Yooyu ku ko ci moytu dinañ la rey ci àll.
Nit day ñaaw njort, nit day ñaaw njort.
Amul même su ma la xamee sax ki ngay seet nekku fi, sama jëkkër nekku fi. Li nga fi wut amu fi. Nañu bàyyi gaaw a dugal nit ci seen biir kër yi te xamoo ki ngay dugal sa biir kër kan la.
Waaw, mais non, ñoo xam dañ leen yar ci yitte.
Waaw, baax na.
Fa ñoo xam dañ leen a yar ci yitte.
Mais yitte Njaay mooy lan?
Mais Non, mooy comme nii rek. Gis Ah mais mooy nag ñaaw njort gi nag.
Ku fëgg ñu ubbil la nga dugg. Bi jamonoy neex loolu yitte la woon, waaye léegi.
Surtout Ndakaaru.
Wóorul. Dara ci wóorul.
Mais nag man li ma koy ñaan mooy yéeg beeg wàcc bi moom.
Jaru ko waaye na bàyyi rek mu sedd, mais keneen dina ko jàpp na jarul yéeg beeg wàcc Dina
Na ko bàyyi rek. ay mbokkam mbokki xale bi waa ji. Nañu téye seen doom yi, sinon dañ ko rey ci àll bi.
Doy na, doy na waar, ñu dem.
Fu ñu jëm nga ni?
Fee ne.
Kii ay baan lii moom sañoo ko teg ci rajo bi xanaa.
Ah, lu tee ba duñ ko teg?
Ah, gisal.
Li ma bind ay wolof la de.
Damay am non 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 non.
Non non, ah lii ay wolof la de.
Non non non.
De lii wolof la de.
Baan fait divers la ñuy wax, mais lii.
Waaw.
Yaa ngi def
Su ma ko bindoon en français ngeen accepté ko. Ba pare ngeen naan France dégage.
Loolu tamit.
Man wolof laa bind. Wolof laa bind yu leer naññi. Élément bi wolof yi noonu la ko waa ji waxee ci wolof yi. Njaay ba ma koy monté, njaay di xuloog man fay di ma jàppante ni ma wolof yi waroo ko fee teg. Man ko wolof la, jox ma beneen tur.
Mais ban kii li ma, mais ban yow li nga ma doon wax ci aéroport bi tama naan la.
Waaw.
Bu ko teg ci
Waaw, yaa ma ko wax ni ma naa ajuma laa ko doon teg ngeen ma dencal ma ko.
Lii la woon.
Waaw, lii la woon de. Waa ji fii la ñëw, dafa feebar. Dafa jàng ba génn am ay diplôme, mais avant muy génn dafa am feebar bu ko dal. Feebar bi mooy day ngelawal fu mu toll, day ngelawal. Classe ba day ngelawal. Su nekk ak jabaram da koy ngelawal, mbedd mi fu ne da koy day ngelawal. Ngelawal gi nag ni mu ko tuddee ci wolof dafa jaar ci turu wolof wa. Wolof ñu ne ma te noonu la tudd, aw ma beneen tur. Njaay ni ma nii man maanaam su dee ci français danaan il pète. Il pète googu noonu soo ko waxee ci wolof ñun la bu ko wax.
Mbete ku nekk
Waa léegi man xaw ma turu wolof.
Mbete kuy def
Voilà, nañ bàyyi suñu waree wax wolof, waree wax wolof ñu la noo bëgg a wax wolof bi dafa ñaaw, nu mu ñaaw noonu la tudd ci wolof.
Nga ne lan la koy waxee ci tubaab?
Il pète. Waa ji nee na za pète. Ah loolu da, mais loolu waa ja feebar. Njaay ni ma du ci dal.
Ah man de vraiment jaxle naa trop, jaxle naa ba fu jaaxle yéen. Man de maa ngi doon jàng École nationale des arts, dugg première année, sama deuxième année ma commencé di sentir ay douleur, ay maux de ventre. Muy dem ba si yàgg su ma duggee classe di jàng affaire bi di xeeñ, sama camarade yi di koy remarqué. Waaye ba ma génnee école ba tey mënutuma am jàmm, mënutuma am salaam.
Lan mooy xeeñ noonu?
Damay ngelawal rek di génne cabinet sax parfois su ko neexee mu mel ni lii loxo nit la, ñi ta ko def volontairement.
Lu tax nga ni loxo ni maanaam da ngay ngelawal foo toll?
Waaw, fu ma toll damay ngelawal, te li tax ma xam ne loxo nit la, ba ma ko waxee sama papa ak sama yaay dañ ne ah kii daal waxu ku daanu saret lay wax. Parce que su ma duggee sama nekk tëdd, maa ngi ak sama jabar toog di waxtaan intimité, foofu la ma affaire bi di dalee. Su ma génnee nekk sama parents yi di añ ak ñoom wala di reer ak ñoom, mu bloqué affaire yi. Su ma liggéeyee ba wàcc, man parfois damay jàngale ay cours à domicile. Bon, su ma demee jàngale ji ba ñëw dugg sama néeg tëdd bugg am intimité, du ma may jàmm. Day nooy nekk di xeeñ di xeeñ di xeeñ.
Da nga njortu ni am na daa am ko la ko def?
Dama njort ne daa am ku ma ko def, te daf ma wóor ne nit a ko def.
Xam nga ko.
Mënu ma tooñ nag, mais am na ñoo xam ne ciblé naa leen Bugguma leen tooñ nag, mais wóor na ma ne ñooñu seen loxo génnu si.
Say mbokk lañ wala?
Samay mbokk lañ, samay dëkkandoo lañ.
Da ngaa jot ak ñoom?
Defuma leen dara. Laaj nañ ma question bi ba tàyyi: loo jote kenn, loo koo tooñ, danga kan nga def dara? Ma ne leen defuma kenn dara, tooñu ma kenn. Maa ngi nii toog, ku ma tooñ na ma ñëw, na ma ñëw wax ne yow yaa ma tooñ, ma baalu la.
Mais sa jabar xam na loolu?
Xam na ko. Te ni ma ne cabinet yi, parfois dama yeewu, cabinet yi génn, moom mooy jël affaire yi dem fóot ko. Barke Yàlla, te heure bu ko neex la may yee. Moom daal si ma noot quoi, di ma toroxal, di souffrance boo xamante ni mënu ma ko wax. Mënu ma am jàmm, mënu ma am salaam, damay nekk di rek, di rek. Te ni ma ko njortee, c'est à la volonté de quelqu'un.
Yu fort lay doon wala silencieusement?
Silencieusement la koy def, muy ànd ak xet boo xamante ni damay mujjee daw génne néeg bi toog. Su ma génnee si néeg bi toog si biti, mu arrêté. Su ma duggaatee, mu commencé waat. Donc ma ne lii loxo nit la quoi, nit a ma ko def.
Waa ji sonn na. Képp koo xam ni mën ngaa faj lu mel noonu, nga contacter ñu Aba moo.
Man kay du ma wax, man kay du ma waxaat dara.
Voilà.
Moom nee na parfois mu def bu fort, parfois mu def silencieux.
Voilà, nee na daal képp ku ko ci mën a dimbali nañu contacter ñu ci 157 17 pour que mu mën a faju. Looloo ko dal. Waaye Njaay mii li ma def loo yàq loo nam élément bi yépp ma def ci ay pin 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 pin.
Te olof la doon wax.
Te wolof la doon wax.
Complexe gi moom dañ ko war a dindi.
Waaw, c'est vrai, dañoo
Tey bu xale toogee sax ci pot sàmbur, yaa ngi ko da ngay kakaate, ñeme nañ ko wax ci français, mais ñeme ko wax ci Olof quand même.
wolof. Léegi nag Voilà.
olof olof la. Suñu langue la.
Waaw, suñu langue la, ni mu tudd lañ ko war a wax.
Boo jógee di xeex olof bi naan olof bi dañ ko war a lii, damaa dégg olof. Te doo wax olof.
Waaw, doo wax wolof.
Mu ngi nii toog.
Suñu jógee bëgg France dégagé fi, te ñi ngi deew ñi naan France dégage, déggu leen, déggu leen wolof.
Loo wax ci olof rek, njaañ ne la da ngay yem ci sa làkk te bàyyi suñu olof bi ngay yàq, te yow doo wax olof.
Dama leen di laaj, yéen ñaar ñi.
Waaw.
Seen bàyyi gaañoo wala seen bàyyi dee na, bu leen ci gën a?
Ah, benn la rek.
Mais Gaañu geeg dee yem de, ñaar yëpp a metti.
Waaw, mais non, am na bu leen ci gën a. D'accord naa, mais am na
Non, soo ma nee dee na garaaw la, benn gënalu ma ci. Dee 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 la.
Daa dem ak daa génn àdduna ak daa noppaloog dafa làqoog, yooyu yëpp a yem.
Yooyu yëpp.
Waaw, d'accord.
Buñ la ci wax mu metti sa xol.
Mais am na bu ci rafet.
Bu ci rafet.
Ah, mais nelaw na wala gaañu na.
Ne ban nelaw? Kuy nelaw kay da nga yeewu, yeewu woo nga dee nga naan ma lan.
Olof, c'est que Njaay, olof.
Mu nelaw.
Buñ ko waxee.
Kuy nelaw mooy ki war a yeewu.
Daa gaañu.
Waaye yow yeewu woo kay da ngaa dee.
Tey boo timee benn xale bu ndaw naan ko sa papa daa gaañoo gi, dafay foog ni après dina wér. Nga ne ko sa papa day nelaw, day xaar mu yeewu, day noppaluku, mu ne bu ko kenn déranger. Mais dafa dee.
Dee.
Day xam ni kii dee na.
Kii dee na.
Léegi nag foofu la erreur bi amee. Xale bi xam ne nelaw mooy ki war a yeewu. War nañ koo xamal ne ko it nelaw dina am ci anam yu muy tekkee génn àdduna. Aba, wax dañ koy wodd.
Waaw, nu ñu koy wodd?
Waa jéeg yi
En français lañ koy wodde. Français ñemee français ba ni il pète.
Ah, waa dimbali.
Waaw, yow il pète ñemewu ko wax ci sa langue yow.
À l'aise la koy waxee.
Ah, ba pare ngeen naan ñu démocratie.
Barki Yàlla, à l'aise.
Ah, mais quand Lan ci?
Léegi lu muy tekki ci wolof?
Ah, man kay ginnaaw daggaloo nga ma ko moom. Ginnaaw daggaloo nga ma ko, man dagg naa ko, waa ji nañ jéem wut mu wéree.
Man dama lay sant gërëm la.
Man de bu doon abbation la ci kaw seen mën naa ko wax, mais fii, waaw, fii moom, waaw, fii laa ko.
Yaa moom da yaa ma woo Sorano fekk yëfe Aba lu ne mën nga ko, mais amul problème. Ah, ban après ma nettali la lu ma def.
Kii daf maa laaj, dafa bëgg ñëw ci waali gi, ne ma fan lay amee, ma ne ko Sorano, mu dem ba but Sorano di ma woo naan ma lii xanaa ko ah li commencé gul. Njaay mi dafa neex, nañ dem nga ne lii la yow kii waa Petropay da nga leen indi.
Non, Petropay, c'est que dama la indil benn élément boo xam ne ci sa gars yi la, waa affaire Orange Money yeeg gars yi nii.
Da nga indiwaat ñi.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, mais dama koy denc bu suba. Ndaxte tey ji mënoo ma yónnee xaalis, fay frais yi ba pare, man su may récupérer xaalis bi fayaat frais.
Samay sponsor lañ de.
Waaw.
Déet. Taxawal sax déwén nag ban.
Samay sponsor, non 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 non, ba pare.
Bala ngay xuus ci système jàmbur.
ba pare samay sponsor lañ.
Non, Au-delà de ça sax, man je parle ci.
Loolu ci ñëpp la. Waaw.
C'est-à-dire valeur informative élément bi.
Waaw.
Bala ngay xuus ci toolub jàmbur.
Waaw.
Da ngay xam fa ñag ba yem.
Waaw.
Loolu ngay wax noonu.
Waaw.
Il faut nga xam d'abord.
Waaw.
Lan moo ko waral, man dara leeru ma.
Je permets pas sax.
Déedéet, ñee du ñee defuñu ko de.
Je permets pas sax.
Du Du gaay su du sa gaayee ko def de.
permettre loolu.
Ak ku ko mën di def.
Tey jii du Compagnie bi.
Man xaw ma sax nu muy demee. Waaw.
Du compagnie bi moo ko def.
Waaw.
Compagnie bi teg na ay tarifam.
Yacine, yaa ngi gis ni ma fas sama kanam gi nii. Je permets pas.
Déglu ma, compagnie bi def na, teg na ay tarifam. Mais ñi nga xam ne ñooy agence yi, agence yi ci boppam ñooy def loolu. Da ngay toll bitim réew, yónnee sa mbokk xaalis, fay frais ak yëpp, nga xam ne 50 000, nga xam ne su ñëwee da nga ko war a ñëw jox yow 50 000. Waaye yow ki ko war a jox 50 000 da ciy dagg 1000 francs, jox ko 49 000, fay deux fois, fay fee, fay fii.
Ban loolu lépp.
Waaw.
Loolu lépp Loolu lépp xëy na seen système mooy doxe noonu.
Mais du yoon, mais dañ ko war a wax nit ñi.
Bu dul woon yoon.
Waaw.
Am na ay organe de régulation yu nekk ci réew mi yoo xam ne ñoo koy xeex. Bu dul woon yoon.
Waaw.
Ñoom ñooy njëkk a weñ seen loxo.
Non, non.
Xam nga lu problème mu sénégalais.
Waaw.
Mooy lu metti ci moom mu jàpp ne du yoon. Alors que am na yoo xam ne c'est des règles.
Voilà.
On les respecte ou bien ñu dem sàkki pexe.
Non, non, non.
Li nga may wax nii.
Non,
dégloo guma ko de. Mais bu dee yow li nga fi junj la.
Non, non.
Bu dee yow li nga fi junj la.
Déedéet, gis nga loolu problème bi du compagnie bi. Agent yi nekk sur le terrain ñoom ñooy arnaqué ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci loolu nag.
Déedéet, loolu mënul
ñoom la.
Ban yow yaay président des
consommateur.
Waaw, des consommateurs, wala yow dañ laa fal lu ma yëgul ci réew mi, wala yow ban yow yaay kan yow?
Man maay man askan wi laa fi nekkal.
Ah mais nekkal fi askan wi dafa tax ñeneen ñi Teg seen projet nga ne yow.
Askan wi laa fi nekkal de. Non, non, seen projet bi su dee gaañ askan wi nag.
Mais yow da ngaa moom nit ñi yow.
Non, non, moom mën nit ñi, ñoom it moom nit ñi. Sa gars yi moomuñu nit ñi.
Non, non, mais Non, mais
Suñ lu ñu investir dañ ko war a teg yoon. du ma arrêté, ah ñoom ko arrêté wul du ma arrêté.
Ah lii de doo fi teg moom.
Ah jamono yi waa wari doon nañ ko def.
Lii moom Ah.
Doon nañ ko def, ñeneen ñi dañ non dañ koy def.
Yaa ngi laal partenaire nit ñi, xam ngeen waa
Dañ koy def partenaire man askan wi sama partenaire man.
Yaa ngi laal intérêt nit ñi.
Waaw D'accord nañu, mais dama ne.
Waaw.
Lu ñuy joytu na fekk mu jari ronxañ. Lii ngay wax nii, xamoo ndax système bi mooy doxee Foo ko teg?
Système bi doxewul noonu. Yónnee naa ko ñoom ñi nga xam ñoo nekk ci système boobu, ñoom ndaw si ñu ko def moom it contacté na ñee mun leen ñi ci agence yi, ñi agence yi ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ci agence ñoo koy def. Arnaque bi c'est souvent ci yenn compagnie da ngay dem yow da ngay yónnee sa waajuru jigéen 100 000 francs.
Waaw.
Mu ñu nga dem di ko retirer, nga envoyé ko.
Indil nga ma problème de, ndax day xëy dem toog ci kees.
Ki ko envoyé.
Dina xaar.
Non, non, waxuma foofu, nañ bàyyi foofu bii ba suba.
Ah dimbali.
Petropay.
Waaw.
Lu ma la fi waxoon ne woon na la fii ak un an.
Waaw.
Dinañ am problème.
Scandale, waaw.
Ñi ca dugg ñëpp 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 dinañ am problème.
Yaa ngi indi problème ci page bi. Ñu ngi naan ban dafa wax dëgg, bàyyi leen ko mu wax.
Mais dëgg la dëgg la wax fii ba plateau bi amul démocratie.
Lan lay lan la ban di Ban, tu as raison, ban, tu as raison.
Amul Amul démocratie.
Aba bu leen wax, bàyyi leen ban mu wax.
Ñoom Dafa mel ni am na loolu ne mos ca ñoo ne de te yëguma ko.
Non, non. Amul lu ñuy mos, Non, amul lu ñuy mos. Da ngay maîtriser lii ngay wax ni dem wax leen, laaj leen Ñu wax la seen xalaat, nga ñëw wax ne lii lañ la wax ak lii, nga teg seen élément ñoom.
Petropay. Dinaa leen ko wax. Dinaa leen ko Sama wax jëlu muus la. Waxoon naa Petropay ni leen ña ca bokk dañ leen di arnaqué. Ñoom ñu def ay vidéo di ma saaga, fu ne ñu dugg fa di ma saaga. Fi mu ne nii man maa ngi ci seen groupe WhatsApp yëpp, maa ngi ci groupe yëpp, la ñuy waxtaanee yëpp maa ngi koy dégg. Fi mu ne nii ñoom fay yëf yaa nga coow lañ naan coow laa ngay Coow laa ngay tàmbali.
Coobay.
Jotutuñu xaalis te maanaam nga dénk nit sa xaalis te xamoo koo koy laaj. Déglu leen ñoom.
Comme Yàlla dogal na ñun ñëpp ñoo bokk nekk Petropay, def nekk ay investisseur, di investir, ñu ñuy fay, ñuy retiré. Wax dëgg Yàlla ñu dem ba ñoom ñu am ay problème. Am na lu ñu ci waxoon ba ñun xawoon nañ gëm loolu. Créé nañ monnaie ay Metamax yeeg Petropay moom képp ku ci dugal sa xaalis, bokkoon ci doon ci yaakaar xaalis booy woo nga pare ci. Yow man nooy dugalee sa xaalis sa mënoo see jot. Waaw, ku leen ci wax nag leader yi ci ñu ci bëri sax xam nañ ko. Waaw, dara du ci baaxati. Petropay moom pare na. Waaw, su ko defee daal képp koo xam ne yaa ngi ci Petropay dugaloon ci sa xaalis sooy boobu moom génnee ci sa xel te xam ne.
Léegi waxati leen boog nit ñi mën a xam ci fi mu toll. Affaire yi mu ngi bëgg a yàgg de. Ay weer 15 jours, weer 15 jours, un mois, 2 mois. Léegi daal affaire bi jaar ana suñ leader bu mag a mag a mag bi moom déggatuma sama wax. Madame Sissoko, madame Sissoko génn ba wax ak nit ñi. Ah lii kat kéemaane na léegi de. Kéemaane na, kéemaane na.
Oui, mais tamit on doit pas être des fanatiques, des soi-disant fanatiques. Bu ñu ñëw di gëm loo xam ne ni maanaam à l'instant T lu ñu waxoon ak fii mu ne vraiment dafa wute. Te fii may wax ak yow amul benn sénégalais, man gisaguma bokk benn sénégalais bu ne man il a fait un retrait. Mais nag ay nit lañ ku si ne da ngaa yor sa xel di analyser, on n'est pas des fous. Soo nee le gars c'est un visionnaire, da ngay wax pour quelle raison tu dis que le gars c'est un visionnaire. Wittiwuñ ko si garab, dañoo liggéey seen xaalis def si. Kon dañoo war a am des informations claires, des informations yoo xam dafa am solo.
Donc y a plus d'argent en réalité. Donc lan moo ci des léegi? Ñu jéem a seet naka la ñuy mettre nit ñi ci benn système boo xam ne nii dinañu dugal xaalis. Dugal xaalis bi naka mooy que ñu ne la si dans la semaine tu parviens à parrainer au point d'avoir en bonus la valeur de ce que tu avais investi, tu as le droit de retirer en bitcoin. Donc c'est très simple. Soit on gagne, soit on perd. Maintenant faut li may propose, c'est très simple. Bu fi kenn jël risque naan day jéem a parrainer kenn pour muy dugg.
Mais loolu nit ku baax sax du ko def. Nit kay looy dugal nit sa mbokku jullit wala sa mbokku nit Mais day fekk yow nga am certitude que ne da siy génne dara. Ñun nañu lijjanti suñ problème d'abord. Investissement nag daanaka ay 600 000 amoon na lu ma jot a génnee. Lu si gën a métti moom loolu la, mooy ñu nga xam ne ndeysaan dañoo pare ne ñoo xam ne xamuñ dara si informatique. Malheureusement su affaire yi amee nu mu demee, dañuy jàpp ne gars yi dañoo lekk seen xaalis et tout.
Gars yi sont trop intelligents, ils sont trop intelligents. Nu ñuy def ba mën a dribbler rek la ñuy def. Mais yow nit ki dem dajale 360 000 am, ki dajale 85 000 am, ki dajale parce que dafa yaakaar ne jooni jooni la. Mais kooku est-ce que pare na pour toog xaar ay un an, ay 2 ans, ay 3 ans wala ay mois? Xam nga aussi affaire yi dafa doy waar.
Xam nga su baan waxee tey ñu bari duñu ànd ak moom Njaay, wala ñu wax ko fii ci xalaas bi ñu bari duñu ànd ak yow di la sànni xeer di defi vidéo. Fi mu nii képp koo xam da ngaa dugaloon ci sol xaalis ci Petropay te ngeen xamoon ko, woo leen ko ndax mi ngi jot xaalis. Yëf ya kalaate na. Ñoom nag seen biir dañoo ñëg, ñi ngi seen biir di ko ngun-ngunee, mais kalaate na. Képp ko defoon sa xaalis tey da ngay perte, parce que ay étranger ñooy ñëw ci dëkk bi dugal leen ci ay gaam yoo xam ni du ñu gëm leen di leen verser sa xaalis. Yow yaa ngi verser sa xaalis nit koo xam ne xamoo ko, soo ci soxlaa 100 000 francs doo ci jot.
D'accord, léegi bu subaa ñu yeggale ko, dégg nga.
Waaw, te ngeen wax seen gars yi ñu kii gars yi.
Allo
Mais fi nga nekk ni baax na, bu subaa ñu yeggale ko.
Ah.
Ayca, allo présidence.
Ah.